Danaa leen jox ñaari exemple yoo xam ne man maa ko dund. Wal xaarimiina ci diggante sànd gii ak rii Rafenel ak rii Ngalendu Juuf, lu toll ci 10 at ci 9 at ci gannaaw, dama fee xaman benn mbokk moo xam ne Yàlla daf koo dimbale woon lool. Mu yor magasin bu mag boo xam ne la ca doon liggéey mat na 13 nit ñu mu employé. Boo fi jaaree day fees dell ak mbooloo. Ma am 2 at jaaruma fa. Benn bis ma romb fa rek, fekk magasin ba widd, dara nekku fa. Mbooloo moom falaan romb romb, gisuma ca kenn. Ma àgg ca mbokk mi ma daan seeti, ma ne ko: "Waaw, mbokk mi xanaa dafa toxu?" Mu ne ma: "Toxuwul de, gàllankoor yi jamono daal nattoo ko dal ci liggéeyam daal diirub 2 at yii, ay bor yu ko topp ba fournisseurs yi ko daan jox joxatuñ ko, moo waral libéré na ñim kenn yépp." Ma ne ko: "Ah, li leen Yàlla sant ci ku mel ni kii de, yéen ñim dëkkal fii ci gox bi, su ngeen ko defan lii du ko dal, wala bu ko dalee du yàgg." Mu ne ma naka? Ma ne ko am na cër bu ñuy tudde wal xaarimiina ci biir asaka boo xam ne jëmm ju mel nii moo tax. Wallahi alasim, am koo xam ne ba ma ko leeralee, mu ne ma dinaa jóg dox ci loolu. Mu dox ca ba am 13 nit ñu ko nangul ne ko ñun garantir nañ la waxtu asaka jotee danañ génn cër bi jox la ko. Ñu dajale ko jox ko mbokk moomee. Fayut bor ya de, mënta fay bor ya de, waaye ca la sukkandiku jëndaat meneen marchandise, reprendre liggéey bi ba 2 at képp ba mu ko amee delluwaat na ci situation ba mu nekkan. Te ci lii la, wallahi bu ko déggee moom ak ñam dama dana xam ne dana xam lii. Beneen bi ci des mooy sama beneen mbokk boo xam ne Yàlla daf ko dimbale, at bu jot day génne lu takku ci asaka. Am at mu woo ma ne ma: "Dama bëgg tey nga bokk ci ñiy assister commission bi may joxeel asaka." Ma assisté ko, gis ne ñi ëpp ci ñim jox asaka ñëpp 20,000 la, ñii 5000, ñii 3000. Ca suba sa mu ne ma: "Noo gisee mbir mi?" Ma ne ko: "Ah, lu baax la de, waaye nag ba tey jaaragoo ci yoon wi nga xam ne ci la sunu borom bëgg nit ki jaar ci ba xeex li ñuy wax ak ndóol. Lii nag baax na." Mu ne: "Wan yoon la?" Ma ne ko: "Ñii ngay jox asaka te li ci ëpp di ci say bokk ak say wëlëre, am nañ ay doom yu toll ci liggéey, am ci ñoo xam ne sax dañoo toll ci liggéey. Léegi dama lay conseiller tànn ci la nga xam ñaar wala ñett loo ci man, kenn ku ci nekk nga tibb ci asaka ji lu mat 3 millions wala 4 boo xam ne asaka lay doon, ubbil ca doom ja bitik, encadré ko." Mu tànn juróom-ñaari nit, kenn ku nekk mu defal la ci boutique 3 millions 500 mille francs, am kum leen booleel mu di leen encadré 3 mois yooyu nag ñu def inventaire. Mu ne nag bu fekkee tegale na 3 mois yi ba 9 mois avancé wut, lu may day deltu gannaaw, nañ ko bloqué, seet nuñ koy defal alal jooju, xam ne lii du mbiram. Su fekkee mag maanaa avancé wut waaye deltuwut gannaaw, nañ bàyyi mu continuer. Yàlla sunu borom subhaanahu dogal juróom benn ña ñëpp réussir, kenn képp moo ci jàllut. Te lu ko waral, dafa nekkan élève boo xam ne dafa am bac, amul orientation. Baayam ne ko: "Mënumaa continuer di la fayal ci université privée yi, kon nag demal liggéey yi." Nga xam ne kon amutoon motivation, kooku rek moo jàllut. Waaye juróom benn yi ñëpp jàll nañ, ba am na ca ñett ñoo xam ne ñaar ñi ñu ngi may dégg, ñu ngi war a soogi. Maanaa 3 at yii ci ñi dàq joxe asaka lañ bokk. Am na ci koo xam ne daaw daa joxe asaka ba noppi yëkkati ab lim ne lii nañ ma ko dugal ci bunti Yàlla, yeneen yi ci des. Wallahi lazim, te ci nii la am keneen koo xam ne damaa wax ne moom man de damaa am ku ma war a kii, nu may def? Ma ne ko laajal, am na njaboot? Mu ne waaw. Mu laaj doom ja, mu ne ko: "Man sëfoor laa bëgg a doon." Mu daal di jël ci asaka ja dugal ko auto école, fayal ko ba mu am permis, mu jëndal ko ab taxi, ne ko: "Saa yoo xëyee joxal ma sa baay 400." Am keneen koo xam ne moom mag la, da ko wax, da ko daan jàppale, ne ko: "Dama laa bëgg a dimbale nag ndimbal loo xam ne du kii." Mu ne ko: "Man daal machine wol Bu ma ko amee ak machine, benn machine wal, machine buy saaf café, buy defar tiga dege, ñett yi moom su ma ko amee nangam. Mu ne ko ah, baax na. Daal di koy jëndal ñetti machine yooyu, mu nekk ca ak njabootam di liggéey, daal di jeexal. Ki ma njëkk a wax muy ki ci ñaareel bi, am ci koo xam ne moom itam ay machines yi, ay ñaari caati baayam la ma wax ne moom ñoom la dese ci ñoo xam ne ñu war a dimbale. Dañ doon jàng ñaw nag, ma ne ko jëndal leen kenn ku nekk machine, mu jëndal leen kenn ku nekk ñaari machine, machine boo war ak boo jox sab kii mu di atelier. Daaw jéeg matul daaw jéeg sax, lu jiitu Covid bi, damaa dem ab dëkkam, mu wan ma kër, ne ma sa ñaari xale yi tailleur yi dañoo moom kër gi, ne ma sama kër ndey ak sama kër baay ku mën a lekk asaka amatu ci, wallahi lazim. Donc kon lii mooy yoon wi nga xam ne maanaa expérience la boo xam ne nun noo ko dund ci lii ci wàllu asaka, te sunu borom subhanahu ba muy kii asaka lii moo tax muy ay mécanisme yoo xam ne ci ay ijtihaadaat la yoo xam ne buñ ci jaaree ak yeneen ak yeneen yu bunt yoo xam ne fa tabaarakallaahu mën nañoo régler lu baree bari ci situation asaka. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokki internet yi, seen mbokk, seen xarit Ousmane Ndiaye, directeur général Bogga Bio, moo ñëw di leen présenter seen produit thé hémorroïde. Thé la boo xamante ni tout ce qui est hémorroïde interne wala muy hémorroïde externe daf koy soigner. Su fekkee interne, dañ lay jël, dañ lay wax nga jël ko, mais su fekkee da nga amee hémorroïde externe, dañ lay wax nga boole ci pommade bi. Pommade bi moom nga ciy diw ci hémorroïde externe bi. Bu fekkee hémorroïde bi c'est interne et externe, da ngay jëlaale Lipton bi. Lipton bi nag, c'est sous forme de poudre, sous forme de sachet yoo xam ne c'est 10 par paquet, et chaque paquet bu ci nekk, chaque sachet 1 litre d'eau lay jël. Nga koy jël matin, soir, deux fois dans la journée. Donc day lépp loo xamante ni ballonnement de ventre la et hémorroïde interne ou externe, daf koy soigner. Donc moom la leen ñëwoon tey indi leen ko, présenter leen ko.